Waaw, xam nga, c'est une affaire. Yow, on est en train de rechercher soxna si Lissa Tine. Ba jamono ji, en tout cas officiellement, xamuñu. Alors disparition bi dafay yem simplement ci nit ku réer mu dund, wala dafay yem ci nit ku réer mu dee? Kon disparition ngay wax. Donc c'est même dangereux de dire que maanaam nit ki dafa dee. Parce que quand tu dis que Lissa Tine est décédée, alors yow dañ la war a woo, nga laaj ñu, nga wax leen ana foo jëlee information décès. Moo tax jamono ji te yoonu Sénégal, par exemple, ci dëkk ci nit ki réer, dañu ne nit bu réeree, bu génnee le lu ñu tuddee le foyer, bu génnee nga xam ne dafa réer, da ngay dem ci parquet bii nga xam ne procureur ne ko nga annoncé nit ki daa réer. Procureur tijji information pour seet. Su toogee un an amul lu bees si lu seet, si seet boobu, maanaam xamuñu, gisuñu dara, nga am na procédure beneen, mooy déclaration d'absence, mooy nit ki vraiment ñun daal dem na, suñu xel tee na waaye wóoruñu. Léegi su matee ci diggante boobu, at boobu bu matee 10 ans, léegi si ngay def déclaration boo xamante ni de disparition, mooy nga xamante ni waa ji dem na. Gisuñu ko waaye wóoruñu ndax dee na, waaye nag njort nag mën nga njort na faatu. Léegi li doy waar foofu mooy yoonu Sénégal moom moo mën a, moom kese moo war a wax nit yow yaa def wala defuloo. Léegi erreur bi foofu la. Xam nga, damay bañ société bi des fois clameur bi yóbbaale ñu bëri. Te certes, sooy xool déroulement circonstance yi ñu waxee ne soxna si noonu la disparaître, ak xel moom day tey, moom dëgg la. Xel day tey si ñenn ñi fii, ñëpp ay xel lañ, dañu war a xel di xalaat. On est vraiment aussi intelligent que tout le monde est intelligent ici. Léegi suñu la waxee xale bu jigéen bi fii la jógee, l'objectif de son déplacement à Dakar lii la woon. Kon am na communication bi am diggante moom ak keneen. Léegi nag yow loolu am, ñu jékki-jékki rek gisuñu ko, xel mën na jàpp ne ah déet, te loolu question légitime la. Moom mu ngi jógee seen dëkk ñëw Dakar, am na ku ko woo, bi ko kooku woowee am na ku ko indi, kooku témoigné na, paa bi tudd kenkeere du leen ko dugg si. Léegi nag loolu, question yooyu c'est des questions légitimes bii ñëw ci bopp sénégalais bu ne. Waaye boppu sénégalais boobu du moom mooy wax ne diw yow yaa def nangam. Soo ko defee da nga koy tooñ. Rawatina même bu dee moom def nangam sax, amuloo droit taxaw ci réseau di ko saaga, même bu dee moo ko def. Supposons nga am preuve moom moo ko def. Boo ñëwee di ko taf ci réseau social yi, yaa ngi koy tooñ. Photo boobu ngay taf, c'est de la diffusion de données à caractère personnel, parce que man maa am sama photo. Su ma neexee soo ko tafee di ma saaga, même bu ma procureur yoree sama dossier pour beneen cas, ci cas bi moom yaa ma tooñ. Et su boobaa bu la porter plainte ci cas bi, da ngay daanu de. Te vidéo boobu aussi amuloo pour saaga. Loo koy saaga? Loo koy saaga? Sekkoo leen ko. Sekkoo leen saaga. Waaw, jiiñ ko moo rey, sekkoo leen saaga. Et yow bu ñu la laajee ana preuve yi moo rey, léegi ana foo koy teg? En plus nga ne nañ nga def, nañ ko def nangam. Mais tu mets en danger la vie de la personne. Parce que am na jamono, xam nga, dem na Colobane bu mu nekkoon, ay nit ñëw attaqué, taal magasin. Alors kooku bu déggee loolu, est-ce que doo ko may fit mu defaat ko?
Am na ñu si jàpp sax.
Waaw, mais donc yooyu man léegi nag fenn laa fenn d'accord. Bu dee dañu ne nañu bàyyi justice def liggéeyam, man xam na laa gëm nag. Bu dee dañ ne justice mooy fajal sénégalais yépp seen mer. Ah, léegi bu ñu sénégalais yi nañ toog dégg, bu kenn saaga kenn, bu kenn menacé kenn, bu kenn accusé kenn. Waaw, léegi kon na justice def liggéeyam. Waaw, na justice. Léegi ñun maanu nañ. Léegi xamuñu ko def, soxna si dem na. Waaw, léegi justice na def liggéeyam, enquêtal ñëpp, toutes les personnes suspectes qu'elles soient arrêtées et après ñu dem instruction, leeral dossier. Bu dee xale bi mu ngi dund, ñu wax ne mu ngi dund. Bu dee dafa faatu, ñu wax ne dafa faatu. Bu dee xamuñu, ñu ne ñu ngi def enquête, comme ça mu leer ci bopp nit yi. Depuis 2019 ba tey yàgg na nag. Te li doy waar ci loolu, man di ma déggee ministre de la justice Ousmane Diagne bi mu wax ne ñu ne ko, député bi ne ko dañoo bëgg a xam ndax xale bi mu ngi dund wala dee na. Mu ne xamu ci dara. Mu ne à cette étape là, je suis dans l'impossibilité de vous dire ndax mu ngi dund wala mu ngi dee. Ça veut dire que kon est-ce que justice xamul ne mu ngi dund wala mu ngi dee? Parce que bu doon xam na ko, konoon Ousmane Diagne en tant que ministre, il suffit mu saisir ses services rek, ñu remonter information bi, jox ko la vraie information, la information bu mujj ci fait boobu. C'est-à-dire que dossier boobu ñi ko yor.
Compliqué na nag.
Waaw, kon dañ ko.
Très très compliqué.
Ministre de la justice.
L'affaire Lissa Tine.
Ministre de la justice. Nga toog, député bi ne Yow tey ñu ngi occasion la, man fee laa dëkk Bawol. Suñu zone boobu de ñu ngi jooy benn doom bu riir. Léegi danoo bëgg, ñoom danoo bëgg a xam ndax mu ngi dund wala mu ngi dee. Ka ministre bi léegi fu mu ne, fu mu toog, am na possibilité mu remonter l'information. Mu saisir ces ñi nga xam ñoom ñooy ñoo moo leen yëlif, ñoo ñu wax ko information bi ci fee boobu. Mais lu mu tontu mooy xamu mënuma la wax ni mu ngi dund wala mu ngi dee. Mais loolu njabootam, mais dafa doy waar. Moo tax justice léegi, pour éviter ay genre yu mel nii, na justice def liggéeyam. Na topp, na def enquête. Su dee dañ ko classe sans suite, ñu wax ñu. Su dee na dañ wax dafa war a dem instruction, ñu wax ñu. Ah, mais le silence bi aussi day tax Sénégalais duñ comprendre. Et que il s'agit d'une vie humaine, surtout d'une femme et d'une jeune.
Mère d'une enfant.
Ah, ça quand même.
Mère d'une petite fille.
Waaw, d'une petite fille.
En tout cas.
Wala dañuy xaar ba xale bi màgg, ñu ne ko ana sa yaay, mu ne ana sama yaay, ñu ne ko réer na, réer na. Ah mais loolu ëpp na de.
Doy na waar parce que l'affaire Lissa Tine continue de secouer li nga xamante ni moo di toile bi à chaque fois. Itam askan wi yëpp nekkatul mbirum Bawal rek, mais askan wi yëpp ay laajteendoo lii di justice, ndax gis nañ manifestation bu mujj biñ fi organisé, ay Sénégalais yu nekk ci ay gox yu fasantikoo, ñëpp a ñëw Dakar ngir sàkku ci justice rek mu daal di éclairer la lanterne des Sénégalais. Modou Yade nag moom moomu di borom këru, nekkoon borom këru Lissa Tine, di fàttali ni ci dossier bi tëjoon nañ ko lu toll ci at ak genn wàll, presque 2 ans après nag la am ab liberté conditionnelle. Modou Yade nag moom invité woon nañ ko fii Feeling Dakar bi coow li jubaatee et tout ça, yëkkati na fi ay kaddu. Et que en passant je salue professeur Amsatou Sow Sidibé, moom itam mi ngi nekk bu def liggéey bu am solo ci dossier bi, ci tunnel yi ak ñeneen, ah, parce que tey ñëpp a bëgg mu leer l'affaire Lissa Tine. Mais nag est-ce que bëgg mu leer dafa tax ñenn ñi war a am sañ-sañu di wax ni Modou moo rey?
Amuñu ko de.
Modou reyul, ah, nan ko rey, nan ko kii, nanu bàyyi rek yoon def ci liggéey. Mais Thioune, wax nga lu am solo. Bu dee dossier bi dañ ko classé sans suite, bëgg nañoo xam. Bu dee dossier bi nag moom wax dëgg dafa compliqué à un point où yoon xamagul ci lu ci am itam, ñu wax ko Sénégalais yi. Lii mérité na ab point de presse, mérité na conférence de presse moom.
Ah oui.
Lii mérité na nag procureur génn leeral Sénégalais yi, ndax mi ngi bëgg nag ëppi loxo di masaw bu baax a baax la famille Tine, surtout papa yi Lissa, ndax ñu nag moom jot nañ déggoo. Du yàgg rek di ngeen koy am fii nii en direct, moom itam mu ñëw ñu waxtaanee l'affaire Lissa Tine, mu joxe version moom rek. Acca, yéen ñi nekk duñu suivre en direct fii ci Feeling Dakar, fàttali leen ni vous êtes dans votre émission Round Up, le Round Up de l'actualité, di émission bi leen di permettre dimanche bi jot ngeen ñëw ci lépp lu fës ci actualité bi. Tey nag pour une première dama nekk en direct itam ci TikTok ba. Maa ngi lire léegi Aram Diallo mu ni maa ngi YouTube, maa ngi TikTok, lépp rek ndax yow soxna Ndak Aram, jërëjëf. Yéen ñi nekk ci TikTok bi di tapoter, yéen ñi nekk ci TikTok bi di ko like, jërë ngeen jëf. Ñu wax ci leneen, Bamba. Xale yi de nee nañ duo Thioune Bamba bi nee nañ ak man dañ koy bëgg daal. Waaye baax na, après ñu boole ci saa bu leen dara metti saa.